Ñu ngi koy ŋawti ŋawti ci boobule dossier. Loolee waral nag mu daal di saisir li nga xam ne rek moo nekk yoon ngir mu daal di jël ay matukaayam par rapport ak dossier bi ni mel.
Wax na dëgg de.
Oui.
Dëgg gu wér péng la wax, umul nañu waxante dëgg.
Porter plainte.
Wax na dëgg parce que dossier boobu umul.
Oui.
Démb maa ngi koy wax, boo xefee dinañ la si tudd, jékki saa rek ñu tudd la si.
Kon dossier bi doy na waar.
Boo xefee mën na, parce que gis nga umul, nañ waxante dëgg, gis nga ñun umul yor nañu lépp ba mu desum réew. Lii Sénégal rek la am. Sénégal rek la am, nga jël sa vol, moo xam ci gaal gi nga jaar, moo xam foo munti jaar, dem extérieur, ah. Di yónnee, taxaw di def ay live, di wax turu jàmbur, di wax lu ñaaw. Sénégal kese la am te dara du la ci fekk, parce que yow xam nga ne dara du la ci fekk, parce que lan liñ lay gëmloo mooy yoon bu Sénégal. Tey boo demee porte plainte koo xam ne dalaa defal live di la saaga, yoon bu Sénégal nee na tayal nañ laa la dipotal nit kooku. Nee na la bu fekkee ni par exemple autorité la, waaw, mais bu nekkee ni personne ordinaire, man ñu toog ba mu yàgg, ñu toog yàq sama der, laay fal ma, saaga ma, xas ma, tudd sama tur ci wàllum crime. Dañu naan la yow nit boobu noonu mënoo koo indi Sénégal yow. Et pourtant fii lañ toogoon du ñu menacé ñun. Man mii fii lañ toog naan ma fii nga dëkk, xam naa fi nga dëkk, boo bàyyiwul Macky Sall dinaa la rey. Pourtant nekkul biir Sénégal. Xam nga lan lañ ñu wax? Dañ ñu pour ngeen porter plainte ki nekkul biir Sénégal, pour ñu indi ko fii du yomb. Maanaam loolu ñu ngi lay déstabiliser. Mais suñu yoon bi umul ñoo war a mën a xool, organiser waat, xool naka la ñuy def pour ñi nga xamante ni tey ñi ngi leen di tuddee ay saagakat, ñu nekk ci réseau boo xamante ni amul buntu kër, parce que nee naa réseau boobu amul buntu kër. Fu yeeg nit ñeeg ñëpp a nga fa. Maanaam tey monde bu ne foofu ngay mën a gisee monde bu ne, façon nit bu ne, ku xam droit, ku xamul droit, ku xam ay devoir am, ku xamul ay devoir am, ku xam limitam, ku xamul ay limitam, lépp foofu lañ daje. Mu nekk kërum dof moo xamante ni umul. Defaruñu ko woon pour loolu, loolu nekkul woon jublukaay bi, parce que au début da nga dem gis ni kër googu ñiy jaay ñoo fa ëppoon luñ fay nekk di fësal seeni ay produits. Pour tey nii man mii nekk Thiès, yow nga nekk Saint-Louis, tey man bëgg naa jënd sa produit, mais mënuma dox ba foofu di ko jëndi. Tey wan nga ma ko, mu nes naa xool li ma bëgg, ma commandé ko, nga tegal ma ko si oto mu ñëw. Maanaam loolu moo nekkoon jublukaay bi ci début bi.
Application marketing la.
Application pour marketing la woon. Mais da nga gis ni léegi dañ ko yàq totalement ngir ay caaxaan. Da ngay gis nit bu la tooñee sax, yow foofu ngay régler ak moom sa problème. Nga gis ni ña fa nekk amuñu vie, dañuy dem ba di la wal seen néeg yi ñuy sëyee. Nga xam ne ñii ay nit lañ yoo xamante ni seen jàng soriwul, nit lañ yoo xamante ni tey jii nii nekkuñu ci monde des idées, xamuñu lu xew.
Malheureusement.
Ay nit lañu yoo xam ne dañoo forte visibilité. Xam nga maa xam nga ni bu application boobu tëjoon, nga xam ne ñoom nekkuñu ay star. Am na ci ñoo xam ne jàppee nañ seen bopp ay star ba lu leen neex wax, foog ni ci ñaari nit, ñetti nit di leen di déglu. Moo tax ñoom jàppee nañ ni ñoom daal ay influenceur lañ. Umul influenceur dañoo yàq définition bi. Influenceur lañ yàq définition bi. Tey bala nga doon xam ne yaa leen gën a nekk star, yow la nit ñi gën a jox bopp. Application boobu tëj. Parce que application boobu umul dafa nekk application bu, comme ni ma ko waxee, amul buntu kër. Léegi nag man sama émission ba ca samedi, Abdou Khadre laajoon na ma lu ni mel ni ma ne Astu am na benn artiste boo xam ne dañ ko ciy tudd. Man ba ma waxee tur bi sax, nangu ma woon a wax ci tur bi, parce que kooku muy Coumba Gawlo Seck, bad buzz kenn du ko ci dégg. Ay fake news yi ñuy def nii, kenn du ko ci dégg.
Nit ku discret.
Nit bu làqu la. Nit bu jàpp ñàmburam ci li mu ne. Et pourtant artiste la comme tout le monde, def na carrière comme tout le monde. Kenn dàq koo way fii ci biir Sénégal. Bu ko neexoon dugg ci yenn yii, su ko neexoon chaque jour mu def sinap. Bu tijji woon page TikTok, nit ñi dañ ko fay fekk si parce que dañ ko bëgg. Mais mu nekk nit bu làkkatu, nit boo xamante ni jëlul dundam exposé ko ci vie ci place publique.
Réseau yi, oui.
Exposé wul dundam, exposé wul vie am. Lu mu am ak lu mu ñàpp kenn xamu ko. Ndax mi ngi ci réew mi wala génn na réew mi, kenn xamul. Léegi nit boobu noonu umul, nga gis benn nit bu ñàkk solo boo xamante ne tekkiwul dara démb ak tey ci société bi, nekk sa extérieur, toog di tudd tur lu toll ay dossier crime, nga di si tudd turu jàmbur. Mais umul, elle a bien fait.
De saisir la justice, oui.
Elle a bien fait. Lii mën na dem toppee leen dénonciation calomnieuse, maanaam le fait que ñuy toog ci réseau yi di tudd turam ci affaire crime boo xamante ni tey dara leeragu si. Jàpp nañ ci ay nit, ñay génn àdduna, génn nañ àdduna, ñu indi turam di ko dugal ci lu ni mel. C'est très normal mu porter plainte jëm ci lu ni mel. Parce que gis nga sénégalais umul ñoo ëppal, te gis nga léegi ñi fi nekkul dañuy influencer ñi fi ne.
Ba mu ko porté plainte, xam na ni Coumba Gawlo fawul. Lan la wax? Damaa dof. Mais ku dof dina wax ne damaa dof.
Da nga wax li ngay wax.
Ku dof dina xam ne daa dof. Ku dof doo xam ne doo dangaa dof. Ku dof mënoo xam ne yow dangaa dof, parce que monde ba ngay nekk, ngay nekk ba doo fa génn. Ba yow doo xam beneen monde am na, ba ngay xam ne yow dof nga yow. Dof dëggantaan du wax damaa dof. Nit ñi ñooy xam ne wérut. Mais nga toog yàq deru jàmbur te fu mën a yegg, du man mënu faa yegg. Nga ñëw xëyaat suba def. Man je me suis dit que ne gis nga Coumba Gawlo, bu mu ko baal, na dem ak moom ba fu ma xam ne doonee benn. Bien vrai que ne dañuy toog fañ toog, xam ni pour ñu déporter leen indi leen Sénégal du yomb, moo tax ñuy wax lu leen neex ci deru jàmbur yi. Mais lii dafa war a jeex ci, maanaam du sax lii kese, du lii kese de. Da nga siy gis fii ñu xëy suba saaga sa yaay, taf la saaga sa yaay ba nga sonn. Ndax lan? Procureur mënul si man dara, dañ koy wax, procureur mënul si man dara, nekkuma Sénégal. Waa nekkoo Sénégal ba tax yow nga def sa live foo xamante ni sénégalais yi dañ fay dugg, nga toog di saaga nit wala ngay takkal nit wala ngay tuumaal nit.
Malheureusement.
Léegi nag, léegi lan la si yoon mun? Boo waxee ñu ne la déedéet, yoon mënu si dara parce que mënuñu leen a indi. Tey jii ñun suñu plainte bañ naroon a def ci bañ doon menacé, looloo ñu déstabiliser.
Mujjeewul fenn.
Da ngay dem si yoon, ñu ne la ñoom mënuñu leen a indi, wala pour ñu indi leen dafay laaj ay démarches, mën na laaj sax ay at. Imagine nit boo xamante ne da lay woo téléphone, nga décroché, mu saaga la. Wala mu SMS la saaga la, wala mu envoyé la ay vocal saaga la. Léegi nag après yow nga ne da nga koy porter plainte, muy dem sax balay wax naan la de astu fii nga dëkk, soo bàyyiwul Macky Sall dinaa la rey, yow xamal ni samay loxo ngay deewee. Léegi après nga dem si yoon pour porter kooku plainte, ñun la kooku mënut a ñëw ci réew mi parce que dëkku fi. C'est dommage. Umul.
Très dommage.
C'est dommage. Léegi nag après ñoom ñuy toog fañ toog rek di yàq deru gor yi. Pour lan? Pour lan? Dañu waxante dëgg. Sénégal gi umul moo yàqu.
Loolu.
Gis nga tubaab yi nag lii lañ ñu rawee. Gis nga TikToku xale yi. TikToku Chine, dem leen Chine ngeen xool TikToku Chine. Xale yi xam nga lu ñu leen def. Yow loo bëgg a def? Nga ne man defarkatu oto laa bëgg a doon. Application bi ni ñuy defaree oto lañ la fay wan pour wan la ne la tubaab bi rawee. Da lay créer ak application, jox la chance ngir nga liggéey, nga jël application bi transformé ko ci caaxaan. Mais tey waroon nañu toll ci benn moment boo xam ne application boobu mënees nañu amal lu bëree bëree bëri ci njëriñ. Mënees nañ fa jàngee lu ne. Waaye lan lañ ciy def? Xastante, saagante. Application boo xam ne amul buntu kër, fel dugg fel génn moo raw rido may ga. Yàqante bi da ngay dugg sax yow pour wut sa information, wala nga dugg pour seetaan, pour yow yaa moom sa téléphone, moom sa application, mais yow pour nga seetaan foog nga wàññi sa volume.
Volume téléphone ndax
Foog nga wàññi sa volume parce que ruus nga sax di toog ak say parents li dugg sa application boobu nga jëkk saa di dégg ay saaga. Mais ci ban monde lañ nekk quand même umul? Dossier Aziz Dabala dafa nekk dossier bu sensible encore une fois.
Bien sûr, oui.
Dossier bu sensible boo xamante ni dossier bi umul dafa ñor les Sénégalais de telle sorte que ni fii rey nañ fi ku ne, mais reyum Aziz Dabala bi sénégalais yi ñoo si taxaw, sénégalais yi ñoo ni lii dafa war a leer. Parce que dafa marqué sénégalais yi. Léegi umul, imagine dossier bu toll noonu marqué sénégalais yi, sénégalais yi kenn ku ci nekk di ci wax.
Ñu la ci tudd, oui.
Yow nga ñëw ñu tudd sa tur ci dossier boobu noonu. Mais na dem na bu mu bàyyi benn yoon. Ku fi wax jëmale ko ci moom na ko yóbbu ci yoon. Ñi ci jot a wax sax nañ leen yóbbu ci yoon umul.
D'accord.
Man a fu mu yegg du man dafaa mën a yegg.
Mënu koo defaraat.
Te gis nga bis mu jugul woon freiné nii. Nga gis ci ñu am fit maa yombe fit la ñuy am.
Wax dëgg la.
Naan dëgg la, gis ngeen lii. Bul xef sax ñu indi la ay wayam, daggal la ko naan lan way bu muy waxee ay ma dinaa rey ñëpp xawma lan, nga indil la ko di la naan kii yàgg naa waxee rey. Sénégal maanaam mentalité bu ñu yor bu ñu ko jugul. Te nee nañ lii moo nar a yor Sénégal, jeunesse bii da ngay gis kuy wax ay caaxaan, ay milliers de personnes dem di la seetaan, dem di la déglu ji.
di la seetaan,
Léegi Ousmane Sonko ci ñii la yaakaar pour ñu développer réew mi, ñii ci société boobu la yaakaar, société bi daje ci yooyu yaa caaxaan yooyu la yaakaar pour ñu développer réew mi. Umul ñii xamuñu fi réew mi toll. Boo leen laajee seen président de la république, ñenn ñi boo demoon foofu di leen laaj kan mooy seen président sax xamuñu ko. Kan mooy premier ministre Sénégal xamuñu ko.
D'accord.
Sénégal président bi génn na wala génn, mi ngi ci réew mi wala nekk fi, liggéeyante wuñu ko. Rassemblé nañu ñaata xaalis, ñaata lañu li xamuñu ko, yëguñu woon ni sax sénégalais yi ñu ngi doon participer pour développement réew mi, pour ñoom seen développement yëguñu ko.
Ba mu toll ci 1779.
Yëguñu ko. Maanaam ay nit la yoo xamante ni yàcc yasar seen yoon new ci heure bu ñu xëyee suba ñu ngi topp ay loo xamante ne amul njëriñ Sénégal. Te application bi amuñu ci accès, mënuñu koo tëj, defaruñu ko ba di ko tëj, dañ koo defar sexalee ñu ko ngir ñuy gën di tardé.
Malheureusement.
Et ñoom ña ko defar, ñoom seeni doomu réew, ñu ngi leen ciy formé. Nan ngay def pour nekk journaliste? Nan ngay def pour nekk tey defarkatu oto? Nan ngay def tey pour nekk koo xamante ne da ngay liggéey ci wàllum audiovisuel? Maanaam ñu ngi xool di tàggat xale bi ci ba muy nekk xale bu ndaw. Yow léegi nga jël sa application, amoo lenn loo ci def lu dul tuumaal ay nit, salteel deru nit, ak di ci wane nan ngay sëyee. Ñii di lan wan say lal ya ñuy tëdd. Waa umul nañu waxante dëgg. Ñii da lay wan ñi ñu bëgganteel. Maanaam man damay xool ba mu yàgg ma ne ñii est-ce que ñoom, parce que du jàng kese mooy tax nga am xel. Mais ñii, est-ce que ñoom ñoo ngi ak seeni xel? Waa xanaa lal ñëpp am lal seen kër.
Wax dëgg Yàlla.
Waa fii ñëpp am jëkkër, man rek maa amul. Non, sérieusement, ñii di la wan jëkkër, seen jëkkër ni mu leen bëggee, ñii di la wan seen jabar ni mu leen bëggee. Mais loolu ban sens la am au fait? Ban rapport la am ak ñun li ñuy dund? Nañ waxante dëgg. Dossier Aziz bii umul, nañ waxante dëgg, dafa sensible, très sensible sax, très. Man képp koo xamante ni yoon woowu la ci ba téela ma du may wax ci yow.
Vraiment.
Keroog ba ma ko Abdou Khadre waxee, wax naa ko ko, nee naa ko man kooku ñu ciy tudd, muy artiste boobu ñu ciy tudd, dara wóoruma ci, parce que dafa am benn application boo xam ne dafa am ay nit yooyu yoo xamante ne ñoo toog toogaayu taskatu xabaar te am maîtriser wuñu lu ñuy wax, xamuñu lu xew ci réew mi, liir sax mënuñu ko.
Lu dul fit dong nga leen cee yóbbaale.
Léegi man nag ñooñu duñ ma informé, man ñooñu du ma jël seen, ñooñu duñ ma informé. Ku yoon woowul ci dossier bii ba ñu àtt dossier bii, Ba dossier bi ñu boucler ko ni ko kii ak kii ak kii ñoo rey.
ba wax li dossier bi.
Mu dara leeru ma ci.
Muy fulla.
Dara la reeru ma ci. Dañu nekk ci ay enquête, instruction la dossier bi ne. Instruction nag day chargé wala muy déchargé. Comme kay nag day chargé, day déchargé. Man du ma chargé kenn, waaye du ma déchargé kenn. En tout cas ni yéenekaay yi bindee xibaar ga, dinaa leen ko digtale noonu. Ku ca yéenekaay bu tudd ni kii kat woo nañ ko ci dossier bi, bu ma ñëwee dinaan leen kii woo nañ ko ci dossier bi. Baat ak tontu bu amee, dinaan leen lii lañ ko laaj te lii la tontu. Waaye xanaa man bu ma ci boole leen maa dëgër fit wala maa ñeme suñu borom. Ku bëgg aw lan fi mu teg tànkam foofu la. Nit fii Sénégal fan la nit di rëccee? Jàpp sa ñaambur, effacé wu ci lépp, nekk ci sa dund di dund sa dund Nga xëy suba di jour au lendemain ñu dem dugal sa tur ba pare naan la dama koo dégg.
Kenn mënta mucc.
Imagine loolu.
Doy na waar.
Mag bu jëmm yor la nga yor yabaate. Yéen daal ci lii ngeen bëgg a dundee, teg nit ñi fitna, ñii raw ñoo raw kocc.
En tout cas mu ngi noonu. Bu ko defee rek, loolu ñeel li nga xam ne moo nekk boobu le plainte bi Coumba Gawlo Seck daal di déposé rek ca table yoon ngir ki nga xam ne donc ak influenceur la daal di nekk ca bitim réew, du tudd turam ci dossier bi ni mel, yoon mën a jël ay ndogal ci moom. Liñ koy jeexalee, Ndeye Astou Ba, bokk na ci ëttu taskatu xibaar yi ak.